أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, ñu ngi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tey ñu ngi seen émission bi ñu tuddee Jotaay Alquran, di nuyu waa TV Junudullah ak képp ko xam yaa ngi ko seetaan, di nuyu sang bi, di ko jiital ci nuyoo bi, di ko siyaar, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Lii nga xam ne moom la sumb, mu di daar Alquran, mu di jàngal Alquran, Yàlla na ko ci Yàlla dooleel, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, Yàlla may ko kattan, ak képp koo xam ne yaa ngi ci daaj di ko jàpp, Yàlla na Yàlla defal la ko. Yéen ci seen TV Junudullah, tey seen mbokk li ñu leen indil tey mooy jotaay Alquran, mu di xam-xam. Ñu koy waxtaanee ku ñuy wax Seydi Farouk, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Suñu sëriñ la ci kër gi, suñu kilifa la ci kër gi, te terewul lépp loo xam dañ ko bëgg rek dana yomb ci moom. Jotaay bi nag yombutoon, waaye macha Allah yombalal nañu ko ba nga xam ne yéen ñi nga xam ne ko seetaan seen jotaay Alquran ngeen am ko, te lu ngeen bëgg rek ci la ñuy dox. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, bismillah, ñi bàyyi ko ak sëriñ bi mu nuyu ak yéen. Bismillah sang bi.
Alhamdulillahi rabbil arbaabi wa muqaddiril asbaabi wa xaaliqi xalqihi min aturaabi wa jaahili suduri awliyaihi al ahbaab qadaa'ini al asraari wal ahkaam wa sawarana kama yasaa fi l arham. Subhanahu alwahid al aziz al hakim al mudabbir al xabir al alim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Salli allahuma wa sallim wa barik ala alfatihi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi wa asxaabihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Wa radiyallahu aydan an qutbina almaktumi sayxi suyuxi taaj alaarifina sayidi wa mawlaaya si Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, site bii di TV Junudullah, gannaaw ba ñu sante Yàlla, sant gi Yàlla ci moom doyoog sant, kennal ko, te xam ne moom rek moo fi ne, leneen nekk fi lu dul moom.
Incha Allah.
Di julli ci soppam bi te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom rek la Yàlla teg bët.
barakallah, Wallahi ndeysaan, dëgg la.
Kooku ñuy julli ci moom ak mboolem waa këram ak mboolem saxaaba yi, di ñaan ngërmande Yàlla mu nekk ci Seydi si Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu ak mboolem xulafaawu,
Sarif wallahi dëgg la,
ak mboolem ñoo xamante ni topp nañ ci kawam rek.
Baax na incha Allah.
Di nuyu Sëriñ Mor Ka mi nga xamante ni moo ñu dalal fii di TV Junudullah, di la ziar bu baax, di la ndokkeel ci jotaayu Alquran bi nga xamante ni dinañ koy jëmmal fii ci hadrata Mawlana Mamadou Diouf Di nuyuwaale kilifa gi nga xam ne mooy Sëriñ Modou Diouf, mu nekk nit ku baax lool, nekk liggéeykatu Alquran, xam ne loolu rek moo ko ñor, taxawal site bi ba tey it maanaam ngir jëmbal diina ak dooleel diina, gën a kawel diina.
ñu la koy delloo bu baax radiyallahu taala anhu.
Kooku njàmbaaru islam dëgg-dëgg moom la.
Sant Yàlla. Barakallah.
Kon sant nañ bu baax, di ko nuyu bu baax, di ko siyaar bu baax.
Dëgg la incha Allah.
Alhamdulilah.
Barakallah. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, dégg ngeen sang bi ni mu nuyoo, nuyoo bu sakkan bi nga xam ne nuyoo na ko ak ñaan yu am solo yi nga xam ne ñaan na ko. Barakallah, ñi ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, yal na Yàlla gën a wéral xam-xam bi, Yàlla gën koo dëgër, gën ko sàmm bi jaay rasulillahi salawatullahi alayhi. Mbokk yi seetaan TV Junudullah, dañuy xuus rek dugg ci wax ji, ci kàddu, ci tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, mu di wàllu xam-xam. Sëriñ bi, ñi lay laaj tey wàllu xam-xam, ngëneelu xam-xam lan la? Am na ngëneelu xam-xam? Parce que sakkan na sakkan boo xam ne faw ñu xam lan mooy ngëneelu xam-xam dëgg-dëgg, parce que loolu moo sumb daara ji, ndax Alquran ku ko wax ne xam-xam, xam-xam nag lan la, lan ngeen xam lan la?
Macha Allah, sëriñ bi, question bi am na solo loolu ci ngëneelu xam-xam. Xam-xam moo tax Yàlla Gënal doomu aadama ci lu bokkut doomu aadama. Maanaam ngëneel gu du dara, xam-xam ci la amee.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax booy xool tey mboolem jukko boo xamante ni nekk na ci doomu aadama bi, jukko boobu ni mu nekk ci doomu aadama bi noonu la nekkee ci yeneen mala yi.
Dëgg la.
Muy garab gi, muy fas bi, muy xar bi, muy bëy bi. Nga xool ko, moo xam jàmbaar la, moo xam ragal la, moo xam ku tabe la, moo xam ku nay la, moo xam ku siis la, moo xam ku nite wala ku dof.
Wallahi. Dëgg la.
Nga xool mboolem jukko yi nit ki di jukkoo rek, lépp boo xoolee ni mu nekk ci doomu aadama bi noonu la nekkee ci yeneen mala yi.
Incha Allah. Macha Allah.
Waaye xam-xam rek mooy jukko boo xam ne nekk na ci doomu aadama te nekku ci yeneen mbindeef.
Mooy tàqale nit ak mbindeef.
Kay, moo tàqale nit ak mbindeef.
Dëgg la.
Loolu moo tax doomu aadama maanaam ci xam-xam la ko Yàlla gënalee.
Dëgg la.
Ci lépp lu mu Yàlla bind.
Macha Allah.
Wala xad karamnaa bani aadama boobu Yàlla di wax, ci xam-xam la amee.
Loolu tax muy doom laa gën a gënal, laa gënal ci lépp lu ma bind.
Doomu aadama laa gënal ci lépp lu ma bind.
Allahu akbar.
Xam-xam moo tax.
Barakallah.
Xam-xam boobu ci la Yàlla jaglewoon aadama, ba tey Yàlla digal mboolem lu mu bind ak malaaka yëpp ne leen sujjóotal leen aadama.
Ci xam-xam la amee.
Ci xam-xam la amee, xam-xam moo ko waral.
Dëgg la.
Wa allama al aadama al asmaa kullaha summa araduhum ala al malaika fa qaala ambi'uni bi asmaa haulaai.
Barakallah, barakallah.
Xam nga xam-xam boobu bi ko Yàlla xamalee, dafa wax Yàlla dafa laaj malaaka yi xam-xam bi mënuñu koo xam. Yàlla wax aadama na leen xamal gaay yi xam-xam bi ma la xamal. Kon xam-xam boobu ngëneel gu toll noonu moo tax Yàlla ne kon kum kii mooy seen sëriñ, léegi yéen sujjóotal leen ko.
Alhamdulillah, seetal li.
Ngëneel googu ci xam-xam la amee.
Alhamdulillah.
Moo tax nga gis Iblis moom dafa bañ. Bi mu bañee ci la ko Yàlla génnee ci xadaraam bi.
Dëgg la.
Daal di ko sànni, dàq ko.
Seetal li, yal na ci Yàlla musal.
Xam nga ngëneelu xam-xam boobu moo ko may aadama.
Wallahi dëgg la.
Ba tey it ngëneelu xam-xam boobu ci la dem ba Yàlla bi may seede kennam ki ak nekkam ki moom Yàlla moom dong, ba pare d'accordal ñi nga xamante ni ñoom nangu nañ kennam ki. Bi mu limee boppam teg ci am malaaka, ñetteelu borom xam-xam la teg.
Alhamdulillah.
Sahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi.
Allahu akbar. Wallahi dëgg la. Barakallah.
Kon nga xam ne Yàlla bi mu ne man Yàlla seede naa ne kenn amul ku dul man, man rek maa nekk, moom rek fi ne.
Sant Yàlla. Dëgg la.
Ne malaaka yi d'accord nañ ko de. Troisième ba mooy ulul ilmi.
Borom xam-xam yi.
Waaw.
Barakallah.
Ñoom la teg ci troisième partie.
Ñu mel ni moom.
Ñoom la teg ci troisième partie bi. Ne kon ñoom nangu nañ kenn ak Yàlla gi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nga xam ne nit ki mënu nangu kenn ak Yàlla gi, d'accord kenn ak Yàlla ki, nangul Yàlla, jox Yàlla nifoom, jox Yàlla dëgëram bi mu laaj, nga jaamu Yàlla ni mu bëggee, kon mënoo koo am lu dul borom xam-xam yi.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla ñoom Yàlla moo leen seede loolu.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Waaye kon borom xam-xam yi nga xam nag dañuy taxawee mandu. Xam nga nit ki soo xamee itam nekk borom xam-xam te mandoo, ñu nga yaa Iblis benn ngeen.
Wallahi seetal loolu rek.
Iblis kenn ëpp ko xam-xam.
Allahu akbar. Maanaam ni ñu amee xam-xam moom tam noonu la ko amee xam-xam.
Iblis amul lu ko ëpp xam-xam.
Seetal loolu.
Benn mbindeef Yàlla ëpp Iblis xam-xam.
Allahu akbar.
Waaye gis nga ko, maanaam waaye rëy gi nekkoon ci moom moo tax Yàlla sipil ma ko ci àdduna. Kon xam-xam foog bu ci jub amut.
Dëgg la.
Xam-xam nekku fa.
Dëgg la.
Ba tey xam-xam ci la Yàlla ngëneelam, ci la Yàlla dem bañ xam ne ndeke kenn mënta ragal Yàlla lu dul borom xam-xam. Ndax innama yaxsa allahu min ibadil ulama. Gis nga ko, xam nga innama ci balaaxa xasru la, mooy day gaw wane ne kon kenn mënta am ragal Yàlla ci jaam ñi lu dul borom xam-xam yi.
Allahu akbar. Kon xam-xam daal su ma la déggee sëriñ bi dafa mel ni nga ne la ni ma lamboo, maanaam ñëpp war am xam-xam kon.
La bu baax a baax.
Akbar. Kon jaamu Yàlla dëgg balaa mat faw nga am xam-xam.
Foog nga am xam-xam.
Barakallah.
Xam-xam moo tax, xam-xam mooy tax yow nga fi ngay do nga xam ne doxee, ak nga xam ne witalee sa borom, ak nga xam noo koy jaamoo, ak nga xam noo koy kennelee, ak lu ne fa nga koy teg barabam, xam-xam mooy tax nga mën koo am.
Dëgg la.
Moo tax kon mu ne ñi mën a ragal Yàlla dëgg-dëgg ci jaam ñi mooy borom xam-xam yi.
Allahu akbar. Barakallah.
Tey nga xam ne kon borom xam-xam ak ki nga xam ne amul xam-xam mënuñoo tolloo niveau. Ba tey hal yastawi lazina yaxlamuuna wa lazina laa yaxlamuuna.
Wallahi dëgg la. Barakallah.
Xam nga ñi xam ak ñi xamut xalaa ko wala duñ mës a tolloo.
Déedéet, mukk mukk.
Duñ mës a yemoo.
Mukk.
Moo tax xam-xam ngëneel bi ku ko Yàlla def ci yow, dafa mel ni yow ni nga gën a mbindeefu Yàlla yi ak ni nga mel seen biir, comme weeru badar bu fenk leer naññi ànd ak biddiw yi.
Seetal li na muy leeree seen biir.
Ok.
Allahu akbar.
Pourtant biddiw yaa ngi fa. Waaye weeru ak weeru
Am na nu mu leeree ba ëpp sax dafay mel ni biddiw yi nekkuñ fa.
Duñ feeñ.
Kooku góor a waay.
Da leen a muur.
Dëgg la, barakallah.
Xam-xam ngëneel boobu noonu.
Alhamdulillah.
Moom la leen a jox ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko am.
Incha Allah.
Kon ni fa borom xam-xam bi ko Yàlla jox lu rëy la. Borom xam-xam ngëneelam ci Yàlla duut lu ndaw. Ndax Yàlla dafa am ay parti yu leen seedeel ak parti bu mu leen teg. Xam nga yëgoon na monde bi ci xam-xam lay dox. Te Yàlla lépp lu muy def rek ci xam-xam la koy teg. Lépp lu muy doxal itam ci xam-xam la koy teg. Kon xam-xam mooy lépp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam-xam mooy lépp, ndax nit ku su xamut dañ naan yow mënagoo sax jaamu Yàlla.
Wallahi.
Dañ lay wax.
Seetal loolu.
Kon caabi bi nga xamante ni ci ngay ubbee buntu pour jaamu Yàlla Mooy xam-xam.
muy xam-xam. Allahu akbar. Seetal loolu.
Xam-xam bu su amut doo mën a jaamu sa borom.
Dëgg la.
Comme ni nga ko bëggee.
Dëgg la. Alhamdulillah.
Moo tax doon na ba wa man yujaalis aaliman fal yansuran bi xaynil ijlaali wala yaxtaqiran.
Allahu akbar.
Loolu Mawlana Seydi Hadji Mandaw ko wax. Man dem na ba mu ne boo toogee borom xam-xam na nga koy xool bëtu màggal, waaye bul ko xeeb. Ndax koo xam ne Yàlla xeebu ko ba Yàlla tagg ko am lu mu seedeel moom, te xam-xam moo tax Yàlla digal malaaka yi sujjóotal leen ko. Ku toll noonu kooku boo ko xool bëtu xeebeel, xeeb ko.
Kon daal malaaka yi ba ñu sujjóotal Aadama, sujjóotal jëmmi Aadama, waaye xam-xam lañ doon sujjóotal.
Xam-xam bi ko Yàlla xamal, mu xamal leen ko. Moo tax Yàlla ne kon Sujjóotal leen.
sujjóotal leen ko. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Xam-xam boobu lu kawe la.
Dëgg la.
Seetloo ko.
Wallahi.
Moo tax Yonent bi saa sallam yu ñëwee bëgg a doxal dara, Yàlla dafa ko jox xam-xam ba pare. Xam-xam boobu moo tax mu mën a xam ni muy doxale mission ak nu muy tënkee nit ñi ak nu mu leen orienté.
Wallahi dëgg la. Barakallah.
Xam-xam boobu su amutoon, bu baa loolu du mën a sotti.
Dëgg la, incha Allah, dëgg la.
Moo tax borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi.
Allahu akbar.
Ndax yonent yi duñ leen doonee ci wurus, duñ leen doonee ci dinaar, duñ leen doonee ci xaalis. Alal àdduna duñ ci doonee yonent. Yonent yi Ok, kër gu rafet doonu leen.
Te du kër gu rafet tamit. Dëgg la.
Xam nga yonent yi xam-xam moo leen a doon.
Barakallah.
Léegi nag ana yan borom xam-xam nag ñooy doon yonent yi?
Ok, ñëw ci.
Sëriñ Amar mu ne fal ulamaa'u
Maanaam ñu mën leen ràññee ci biir. Maanaam borom xam-xam yi li ñuy bëri bëri, am na ñu nekk seen biir ñoo xam ne war nañu mën ràññee ba xam ne ñii lañ war topp ñuy borom xam-xam. Bisimilah sëriñ, foofu am na solo.
Léegi ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi.
Bisimilah.
Sëriñ Amar mu ne fal ulamaa'u warasatul arsaali bi sarti xaasiyatin bila iskaali.
Barakallah.
Mu ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Seetal yonent yi.
Wallahi bëri nañ de.
Ñi Yàlla yónni def la ñuy mursal, ñu nekk 313.
Allahu akbar.
Ñooña xam nga jeex na, amatuñ.
Jeex na.
Léegi nag seen xulafaa ñoo fi des, ñooñu ñooy borom xam-xam yi nekk.
Allahu akbar. La ilaha illa.
Waaye nag sarta nga doon yonent bi, bi ci njëkk mooy borom xam-xam mën na nekk ku ragal Yàlla.
Alhamdulillah.
Nga bu ragal Yàlla nekkul ci moom, Iblis la doon, waaye doon yonent bi. Ragal Yàlla goo xam ne amul benn lënt, sa lépp, sa zahir ak sa baatin, lu nëbb lu feeñ ci yow, taqwa mu ngi ànd ak yow.
Allahu akbar.
Kon ulama borom xam-xam yi dafa am ñeenti étape bu ñu taxawee. Mooy ulamuna ubaduna suufiya wal aarifoona saadatu naqiya.
Allahu akbar.
Léegi nag suñ borom xam nga dafa am ko xam ne maqaama aalim la taxawee. Am ci koo xam ne maqaama abid la taxawee. Am ci koo xamante ni ci maqaama aarif la taxaw. Xam nga kon ñoom bokkuñ. Léegi nag borom xam-xam bi moom ci li mu roy yonent bi mooy ci wax. Ci wax. Jubbanti nit ñi, orienté nit ñi, digal nit ñi lu baax, tere nit ñi lu bon. Lépp loo xamante ni diine tëralee na ko, nga koy waxal nit ñi nu mu tuddee, di leen orienté ci yoon boobu noonu.
Seetal loolu.
Moo tax borom xam-xam boobu soo ko toppee di ko déglu, la may wax nga di ko def, kooku boo dee da nga dem aljanna.
Alhamdulillah.
Ndax moom dafa roy yonent bi ci wax, ndax yonent bi dafa ñëw ngir doon jàngale. Mooy professeur ñëpp.
Wallahi ndeysaan.
Moom Seydina Ok, moo jàngal ñëpp.
Ku fi jàng ku ne moo la jàngal. Moo la jàngal wallahi.
Waaw, moo tax borom xam-xam boobu moom ci wax lay roy yonent bi.
Allahu akbar.
Waaye na nekk borom xam-xam wax na wax nag li Yàlla wax.
Bu mu ko waxee bànneexu bakkanam mais suma classe.
Bu mu ko waxee bànneexu bakkanam, te it bu mu di tawil ay Yàlla yi. Da xool ni arrangé nit ñi mu koy tërale noonu. Di dagan di soppi waxi Yàlla, lu Yàlla araamal nga fexe ba daganal ko, orienté ko. Te mu bëri léegi loolu. Ñuy traduire waxu Yàlla.
Wallahi.
Waxal alquran niñ ko wàccee, niñ ko firee waxee ko ko. Alquran bu amee loo xamante ni indiwu ko itam, wala mu am masala boo xam ne déggoo ko ci, dellul ci waxu Rasulullah
sallallahu taala alayhi wa sallam.
Alquran Yàlla dafa wax yonent bi ne ko wàcce nañ ci yow alquran ngir nga leeralal ko nit ñi. Kon bu baax léeg-léeg nga dégg ku ne man daal Baqara ba Naasi nangam nangam gisuma ko ci. Waaw, gisoo ko ci.
Am na.
Waaw, mën na nekk. Waaye boo delloo ci wax yonent bi indi
Wallahi dëgg la. Wallahi dëgg la.
Kon yow da ngaa bëgg a séparer wax yonent bi ak alquran.
Alquran, wallahi.
Te ñoom ñaar benn lañ.
Wallahi ndeysaan. Ndax mën a jàpp ne sama Wallahi, wallahi, wallahi.
lépp ci yonent bi la bàyyi ko. Loo gisul fële, demal ci waxu Rasulullah.
Wallahi sallallahu taala.
Soo ko fa gisee rek coow lu jeex. Kii nag mooy ki war a digal nit ñi, def leen, bàyyi leen, de tere nit ñi, di leen xërtal ci dina. Kooku wax la moomee. Waaye nag ngeen la nay wax li dëgg, na wax li Yàlla wax, na wax li Rasulullah wax.
Sallallahu
li Yàlla tere ak li yonent bi tere, waxal loolu. Li diine bëgg ak li diine gërëm, waxal loolu.
Dëgg la.
Lu mu gërëmoot bàyyi loolu lépp.
Wallahi dëgg la.
Waaye li fi bëri jamono bi mooy parparloo ci diina. Ku ci ne bëgg a feeñal sa bopp ne man borom xam-xam la. Da nga gis nit ku wax dëgg, nga ñëw fexe ba traduire ko, soppi leneen.
Wallahi.
Léegi jamono bi bëri na de.
Wala ñu wax, wala nga wax benn wax, nit dégg ko ne la wax bi li nga wax du wérul.
Da koy weddi.
Waaw, te xam-xam bi li nga wax, am na ñoo xam ne dañoo taxaw ci biir xam-xam taxawaay boo xam ne bokkut ak kii taxawaay bi ñu taxaw. Ana ki gën a capable la ñoom ñëpp nga xam ne moom la ñëpp war a roy, kooku nu mu mel, sëriñ bi?
Ki war a capable ñëpp war koo roy mooy koo xam ne ku dëggu la. Lépp lu muy digal nit ñi, gis nañ ne moom moo ci jiitu. Te lépp lu muy wax bu ñu delloo ci Alxuraan fekk ko fa. Li muy wax bu ñu delloo ci sunna yonent bi fekk ko fi. Te mbooleem koo xam ne Yàlla gërëm na ko wala mu doon liggéeyal Yàlla, ñëpp mu bëgg leen, xeebul kenn, linkaarul kenn. Nit ki soo ba waxee ne borom xam-xam nga, am koo xamante ni moo la jiitu ci mission bi liggéey ba bëri ñu ko topp te mu tegoon ci dëgg, bind ba ay fi, nga taxaw ginnaawam doo ko leen kaar. Kooku moto royukaay.
Wallahi dëgg la. Wallahi.
Laa takut fi sabbin saadatin madaw. Mu ngel la bul jàngi dem ba am xam-xam, ñëw de di commencé di ŋaññ kilifa yi nga xamante ni nekkoon nañ fi ba seen dundu jeex ñu dem.
Allah, seetal lii.
Innahum laysu bi ahlin li sara.
Wallahi.
Ndax ñoom yelloowuñ benn tarxiis.
Déedéet, mukk.
Yelloowuñ li leen a xasee.
Dëgg la.
Kon kooku mooy borom xam-xam bi nga xam ci wax rek. Am na borom xam-xam boo xam ne moom ci jaamu Yàlla la roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu taala.
Moom lépp lu yonent bi doon def da ci dëgg tànkam.
Allahu akbar.
Ñu di doon fanaana naafale.
Waaw.
Wala ba mu xaaj bu guddi gi xaaj nisfu layli mu jóg, wala ba ci sulu si guddi mu jóg. Borom xam-xam lépp doo koy def. Alquran da koy jàng, lépp lu baax Mu ngi ca.
mu nga ca.
Fépp foo xam ne lu baax la nit dafa dem, day sekk nga dem fa. Lépp lu bon wala lu xaraam doo ko fa gis.
Allahu akbar. Barakallah.
Fépp foo xam ne dañ fay xeebal diine wala ñu fay ngañ yonent bi doo ko fa gis mukk. Kon kii moom ci jaamu Yàlla rek la roy yonent bi.
Wallahi.
Xol bi set wecci, mu fasal ñëpp jàmm. Xolam bi sikkalu ci benn mbindeefu Yàlla, xeebu ci benn mbindeefu Yàlla.
Wallahi dëgg la.
Xam nga kii mooy abid. Kooku itam noo koy niru nirulu.
Wallahi.
Ci nga koy royee.
Alhamdulillah.
Xam ne kii, waaw, ku ragal Yàlla de waxam bëriwul de, waaye lépp lu muy def nii la.
Dëgg la.
Kooku jege ko baax na de.
Wallahi dëgg la.
Waaw, kooku danga koy jege di ko roy.
Incha Allah.
Kooku ci noonu lañ koy royee.
Barakallah.
Waaye nag bokkut ak aarifoone yi ñoom. Ñoom ñi nga xam ne ñoom dañuy jël xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jukkoom ja.
Sallallahu
Xam nga yëgoon yonent bi dafa am maqaam mi mu toll ba Yàlla taggee ko jukko. Jukko juuju nag nit mënu faa yegg lu nga nekk suufi. Mooy suufiyanke. Suufiyanke mooy troisième maqaam bi.
Mooy jikko ban? Mooy jikko ban?
Suufiyanke mooy koo xam ne saahiram baatinam ni mu setee, saahir bi noonu lay setee.
Du tilim dara.
Maanaam xol bi lu mu fas, loolu rek mooy feeñ ci saahiram.
Allahu akbar. Barakallah.
Xel mi li ci ne, loolu mooy feeñ ci saahiram. Maanaam du wuteeg dëgg. Ndax suufiyanke mooy koo xam ne baatin bi dafa set, xol bi set wecc.
Xel mi set wecc. Kooku nag lu dul Yàlla nekkul ci boppam. Teg Yàlla kanamam ak roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy mbiram.
Sallallahu taala wa sallam.
Kon léppam set na. Ah, lépp lu tilim doo ko ci gis.
Allahu akbar.
Kooku alquran rek ak wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy delluwaayam.
Salawaatullahi alayhi. Kooku moo di aarif billah.
Kooku mooy suufi. Sufiyanke. Kooku yombul de. Mooy ku set, ku sell ci lépp.
Wallahi métti na, métti na. Allahu akbar.
Yëgoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sufiyanke la woon.
Wallahi wallahi dëgg la de.
Xam nga kon ñeenti boole na ñetti maqaam yëpp, waaye nag yii dafa tasaar ci mbindeef. Am na ko na aalim kese lay doon, am ko na aabid kese lay doon, am ko na sufiyanke rek lay doon. Quatrième moom mooy ko na xaarifu billah. Ñoom nag xaalu Yonent bi lañ jël. Xaal bi yonent dimanche bi Yonent bi daan toll, ñu ne wax yi day wàcc ci moom, muy alquran du ànd sagoom. Wala xaal ba mu Yonent bi di toll di wax wax yi doy waar yi, daan garanti ni aljana. Xaarifa ñoom xaal boobu la ñu doon jamono.
Maanaam kon dagan na ci ñoom ñi buñ fa tollee ñoom tam ñu def noonu.
Waaw.
Parce que dama dégg ñu koy contour naan waruñ ko def, waruñ ko nangam, parce que gëmuñ ko daal di ko weddi.
Ah, kon doon Yonent bi.
Aha, góore waay.
Aarif bu dem ba yëgg foofu doon Rasulullah, loolu dal yonent fa lay dal. Xaal nga dégg ñu diw xaal fa ko jàpp mu wax nangam, ci Yonent bi la njëkkee.
Allahu akbar. Kon mag ñi sax ñoom am na ñoom ñu daloon ci ñoom.
Bëri na fi mag ñoom moo fi dem liir bindam wax na loo xamante ni yow boo jàng da nga gëlëm ci wax ji ba da ngay taxaw di ko weddi.
Allahu akbar.
Te la wax dëgg la de.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Yonent bi fi noonu toll boo waxee di ko wàcce ñun du ànd sogo maîtrise am. Wala yenn wax yu mu wax ñu ne ba wax dafa xaal wax ko, gannaaw ba mu dalee daal di defaraat wax ji yooyu.
Waaw waaw.
Loolu xaarifoon bilaa ñoom lay dal. Loolu dimension la, dañ fay roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la, dëgg la.
Fekk yegg fa nag mënoo koo xam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci Yàlla royal, Yàlla nañ fa àgg ñun tamit.
Gis nga ko.
Mbokk yi seetaan TV Junudullah.
Waaw, loolu nag mooy la am. Kon alim bi ci wax la roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, habib bi ci jaamu Yàlla la roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suufiya bi ci jukko la roy Sayyidina Muhammad, aarifu billah xaal ci la roy Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar.
Moo tax ñoom aarif billah dañ léeg-léeg ñu xaal ba ñoom du gisitu mbindeef mu ne seen kanam. Da ngay gis aarif bu tax fëgg dënn maa di Yàlla,
Allahu akbar. Seetal loolu.
pourtant da nga ko weddi rek, waaye Yonent bi waxoon lu raw la.
Allahu akbar. Moom rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, ah, da ko leen digal de.
Ah, allahu akbar.
Gis nga ko. Pourtant ana minallahi wal mu'minuna kullun minni. Loolu bu aarif mën na ko dégg de.
Ko waxoon lool? Ko waxoon lool?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man maa ngi bàyyi ko ci Yàlla.
Sallallahu taala sallam. Dégg ngeen ko.
Ah, bu ko dee mu'minuuna yëpp ci man lañ génnee.
La ilaha illallah.
Boo doon arif billah mënoo ko leeral, loolu coow lay bëri rek.
Déedéet, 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 déedéet.
Kon ko moom mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu taala sallam.
Kon alim yi noonu lañ demee.
Dëgg la, incha allah.
Gis nga moo tax borom xam-xam mu ne wala aalimul aamilu sul ifdaal taxsimuhu taxsimu sil jalaali. Nga borom xam-xam boo xamante ni am na xam-xam, seet la ko xam-xam ba sant mu di ko jëfee, na ko xam-xam ba sante. Borom xam-xam boobu foo ko fekk borom ngëneel lay dox, ndax Yàlla ko jox ngëneel.
Allahu akbar.
Kooku nag màggal ko màggal Yàlla la subhanahu wa taala.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Sallallahu
Te borom xam-xam war nañ ko màggal ngir ñaar, war nga ko màggal ngir Yàlla, war nga ko màggal ngir Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu taala sallam.
Taxsimu ahlil ilmi lil xalimi walil habibi Ahmad al karimi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Góore waay.
Seydi Omar Ndaw, waaw, ku doy waar la.
Barakallah, radiyallahu taala anhu. Cey, wallahi dëgg la de.
Gis nga ko. Moo tax borom xam-xam moo tax ñaare nga gis ñoom buñ nekk ci jotaay boo xam ne ñi leen fa xeeb dañ fa nekk, dañuy seenoo duñ mën a wax.
Waaw kay. Maanaam ñoo xam ne dañ leen a contour ne ñoom amuñu xam-xam.
Waaw, dañuy seenoo ngir duñ mën a wax parce que dañuy wax ngir ragal ñu weddi leen.
Dëgg la, dëgg la.
Te pourtant li ngay wax dëgg la. Morsi woon li annahu inda sawi itixaari munxabidun maxaafatal inkaari. Bu nekkee foofu léegi borom xam su nekkee ci ñoo xamante ni ñoom jox nañ ko cër bu mu yelloo, day fireeku.
Ci lay mën a wax xam-xam bi.
Laa ilaha illallah. Kenn da ngeen dégg xam-xam bu doy waar.
Alhamdulillah. Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Loolu mooy li xew jamono bi. Waaye nag jamono bi li fi ne, ku ci ne naa gën a siiw, diw maa ko bës, ku ci ne départ di wax yu rëy, dara yi Yàlla newu fa nag.
Dëgg la, dëgg la. Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Jaxase rek moo fa nekk.
Sant Yàlla.
Waaw, loolu moo ci am solo.
Mbokk yi seetaan TV Junudullah, tey seen émission bii di jotaay alquran, li ñuy waxtaanee moo di xam-xam. Jotaay alquran ko wax xam ne jotaay alquran mooy xam-xam. Ñu dalal fi ki ñuy wax Seydi Farouk, mu di suñu sëriñ ci daara ji. Ngeen dégg ko kaddu yu am solo wala leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko fi ci wàllu ngëneelu xam-xam. Ci la ñuy waxtaan ba tey. Xam naa sëriñ bi danañ gën a xuusaat ci waxtaan bi pour mu gën a leer ngëneelu xam-xam bi. Sëriñ ki nga xam ne moo di borom xam-xam bi doon arif billah, Nga xam ne moom moo nekk ci xaalub rasulillahi bi. Kon kooku moo di borom xam-xam pire, ndax moom lay ñëw ci moom, kon la doon ñëw ci rasul mu ñëw ci moom. Léegi nag moom ko lu tax su waxee xam-xam bi ñu koy weddi, ak lu tax nit ñi dafa am fu ñu war a jaar mën a xam ko? Waaw.
Moo tax aarif billah boobu, li tax mu mën a gindi nit ñi teg leen ci yoon, fokk day nekk aalim, nekk abid, nekk suufiyu, aarif billah soo ko ñëw.
Léegi mu mën a jël nit ki teg ko ci yoon ba mu ñëw fi mu nekk, ndax mu mën a xam li mën a doon.
Bu ko defee.
Kon nit mun naa fekk sëriñam place bi mu toog.
Bu baax a baax.
Ci xam-xam.
Waaw.
Allahu akbar.
Bu ko defee, mooy tax kooku aarif boobu mu mën a ñu nekk ak ñëpp, nitu saahir ki ak nitu baatin ki. Boobaa dana mën a jëflante ñëpp. Ndax bu nekkee aalim, dana xam ne yonent bi aalim la woon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nekk abid, dana xam ne Rasulullah abid la woon. Mu nekk suufi, mu xam nekkoon na ci Rasulullah. Mu xam ne aarif billah, mu xam ne loolu yi nekkoon na ci Sayyidina.
Allahu akbar.
Te yonent bi daraam dara daraam damuwul ci diine ji.
Allahu akbar.
Sikkilewuñ ko dara ci diine ji.
Allahu akbar.
Yàqut fi dara.
Dëgg la.
Lépp jag na.
Dëgg la.
Léegi nag bu ko defee, bu nekkee ci biti, day xam ne foofu maqaama aalim la. Mu jàngale saayir luwaa bi nga xam ne moom la sanaa teg, nañ ko war a tëralee ak kon noo ci war a doxee.
Dëgg la.
Bu dee moom itam ñu ko gis mu dàq jaamu Yàlla ñëpp. Lépp lu sanaa digle na ci jiitu moom.
Ñu dem ci jàkka ja. Allahu akbar.
Aarif billah.
Dëgg la.
Di ko jaamu comme noonu. Xam nga kon alim bi gis nga njëkk na ca. Nekk abid nag di ko jëfee. Gannaaw gi mu nekk suufi yu. Mboolem jukko makaarim axlaaq ndax fexe mu nekk ci moom.
Allahu akbar. Seetal loolu.
Lépp loo xam ne dañ koy xeebe nit, wala ñu ko ayibale nit, wala ñu koy sikkale nit, wala ñu ko doyloo nit, ñu ko gis ci moom.
Alhamdulillah.
Léegi mooy suufi bi.
Barakallah.
Bu ko defee mu soog a nekk ci maqaama aarif bi nga xam ne léeg-léeg nag mu tëjoog nit ci néeg. Da koy Sëriñ Modou Diop defee.
Allahu akbar, sant Yàlla.
Tëju boobu noonu, yéen doon na ko def. Yéen bëri na ñu ko def ci saxaaba yi, ku ci ne ak nam la tarbiya la. Bu defee kooku mooy mën a jël nit ki defal ko tarbiya, defal ko taskiya, defal ko tasfiya, defal ko tarqiya. Kooku mooy mën a jël nga ñeen maqaam yi: alim, abid, suufiya, arif. Maqaama tarbiya, tasfiya, taskiya, tarqiya.
Barakallah.
Foog nga teg nit ki ci orienté nii.
Dëgg la, barakallah.
Xam nga kon loolu yàgg na ci mën a yontu ba léegi.
Wallahi, wallahi.
Waaye loolu ba amul rek.
Wallahi, dëgg la.
Bu ko defee da bëri luñ la jëmee te fekk yaa ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am nu war a tëralee diine ji, toujours saayir ak baatin ñuy ànd.
Benn dem ci bàyyi sa morom.
Waaw, am na ñoo xam ne da nga dox ak ñoom ci baatin bi, am ñoo xam ne ci saayir ngay dox ak ñoom.
Dëgg la.
Ku ñu ne ak xaal bu mu laaj.
Wallahi, dëgg la.
Bu ko defee nit ki borom xam-xam bi nag, bu ko defee li ko war mooy xam-xam mu di ko xamle.
War ko xam rek toog.
Déedéet. Xam-xam képp koo xamante ni da nga ko xam, nangoo ko xamle, ëllëg bu Yàlla di xisaab jaam ñi, bala lijjanti ñi jànguloon seen diina, lu leen teree jàng, yow borom xam-xam bi am xam-xam te xamle woon, yow lay njëkk duma ba pare.
Sëriñ bi, doguma la, mais suñu Sénégal dafa métti. Mooy ku mel ni yow am xam-xam, doon abid, doon arif billah, ba pare mën a teg nit ñi ci yoon. Léegi boo duñ la mën a yaatal ba nga mën a wax léegi, te nit ñi duñ mën a bàyyi nga mën a waxal nit ñi. Léegi ki nga xam ne moom man bëgg na xam, amut pexe mu muy jaar bu mën a ñëw ci yow. Te man ndax mënuñu tegaat beneen programme, seet naka la ñuy seetee borom xam-xam, di leen càmbar, di leen teg ci télé yi, ñi mën di xamal nit ñi naka la ñuy mën a jaamoo Yàlla, naka la ñuy mën a xamale seen diina, naka la ñuy mën a joxe xam-xam bu wér ci nit ñi. Waaw, ndax jotul ñu def loolu?
Xam nga loolu li ko waral, jamono bi ñu toll, ñi nga xam ne dañoo war a jàngi te ñooñu ñoo ne borom xam-xam lañ.
Wallahi.
Leen ñoo jàngal nañu seen diina, te fekk xamuñu dara. Léegi nag ñooñu ñoo ne ci kaw gi siiw bañ leen dégg ñu tasaar diina, moo tax ngay dégg heure yu bari.
Allahu akbar.
Bari na ñuy wax masala te du noonu.
Seetal loolu. Wallahi, dëgg la.
Moo tax borom xam-xam ëllëg yawmal qiyaam, li ëpp ci ñoom ñu leen du leen dugal safara mooy kiñaan.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Xam nga am na borom xam-xam boo xam ne xamul dara, waaye xam na ñu xam ñoo xamante ni fam ne moom moo war a wàcc teg fu ñooñu.
La ilaha.
Waaye dee ko gën a
Ngir bëgg nguur rek.
Kañaan.
Allahu akbar, allahu akbar.
Naa yëgi sama bopp, dégg nga, teg sa bopp ci kaw. Te pourtant léegi mu dara dara lënd ko, day wàcc si ñooñu laaj leen ko. Léeg-léeg moo wax ay erreur te yow àdduna yëpp ñu ngi lay dégg.
Ba pare yéegaat taxawaat.
Am na ñoo xam ne say wax erreur yow, ñoom ñu ngi jàpp ne loolu mooy dëgg.
Alhamdulillah.
Kooku moo tax borom xam-xam, maanaam ku ko dàqaa yàq ci dina amul ci monde bi.
Allahu akbar.
Borom xam-xam boo xamante ni Dafa jubadi.
Kon Iblis sax li muy yàq ku moo yàq.
Laa ilaha illallah. Su daal Iblis yi fànn la bokk na.
Allahu akbar.
Di tas dem.
Seetal lii. Seetal lii, seetal lii.
Kon borom xam-xam, li tax nga mën a def fatwa, kooku mboolem fànn yi da nga war a xam xam gu wóor, xam gu set.
Wallahi dëgg dëgg la de.
Xam alquran, xam gu set, xam sunna, xam gu wóor, xam ba tey masaahib arba yëpp nga xam leen, xam gu wóor.
Seetal lii rek.
Kooku mooy mën a teg nit ñi ci yoon. Waaye li fi ne si Sénégal gii, bopp sa bopp rek.
Allahu akbar.
Waaye daal ñoom seen mbir na baax rek.
Dëgg la de.
Loolu fi ne rek.
Loolu de dëgg la.
Waaye Yàlla liggéeyuñ ko. Moo tax borom xam-xam, wal ilmu laysat saatu maxsuuda wa niyatu istixmaalihi mahmuuda. Xam-xam nekkul na jëmmi xam-xam la ñuy jublu. Jàng ba ñu naan di am naa xam-xam di ko wane. Loolu mooy lan?
Amul njëriñ.
Yéene jëfee ko.
Allahu akbar.
Mooy li Yàlla gërëm.
Wallahi ndeysaan, dëgg la de sëriñ.
Xam-xam da nga koy jàng, xam ko, dem jëfee xam-xam bi. Li la xam-xam bi sant nga ne ci, li la xam-xam bi tere nga ba ko. Ku ko soxla nga xamal ko ko li wajhi llaahi karim.
Wallahi, wallahi.
Wa amtiril uluma yaa faqihan li wajhi mawlaaka takun wajiha.
Allahu akbar.
Mu ne na ngay taw xam-xam, yow mi jàng ba xam li nga jàng, na nga ko joxe li wajhi llaahil karim faqat. Yàlla tax rek moo tax nga war koo joxe. Te it nag li ngay xamal nit ñi na nekkul wóor. Tuallimu naasa bila xururin.
Kon jàng dëgg nga war a def, xam dëgg nga war a def.
xaw ko Lijaami naari wa sabuuri. Da nga xamal nit ñi te bu leen nax. Ngir lu tax? Ngir ragal ëllëg Yàlla di la xam.
Wallahi dëgg la cey.
Loolu borom xam-xam yi dañ ko war a suuraale. Li ngay wax nit ki na leer, li ngay wax nit ki na nga ko xam, li ngay wax ci diina na nekk dëgg. Ni nga koy waxee na nekk nu ko alquran indi, ni nga ko waxee na ko yonent bi indi waxee.
Sallallahu taala wa sallam.
Mais yi bu amul nit ñi rek, yaa ngi nax nit ñi.
Wallahi.
Te mboolem ku ko jëfee noona, bakkaara boobu yow yaa koy yenu.
La ilaha illa am na ca bakkaar, nga am ci bakkaar.
Yaa koy yenu koy.
Allahu akbar, barakallah.
Ñu nga ko.
Allahu akbar.
Moo tax nit ki lu jar a bàyyi xel la jamono bi ñu toll.
Sant Yàlla.
Waaw.
Barakallah.
Gis nga ko. Te it moom borom xam-xam bi ak lu mënti nekk, bu waxtu julli jotee dafa war a dagg dem jaamu ci Yàlla. Wala takun mutaalian bila ada waxti salatin mutlaqan ay subada.
Allahu akbar.
Si dañoo ndaw mu ne bul nekk da yër xam-xam, maanaam waxtu julli jot te jóg julli ko, ak waxtu fu mu mënti jote nag, ak fu mu la mënti fekk, ak lu mu la mënti fekk, bu jotee tëral la lool nga dem julli ci, nga dem jaamu ci Yàlla. Loolu moo di dëgg. Nit ki loo mën a xam ak marta boo mën a yegg ak loo mën a gis it ak ko mën a doo ci Yàlla, ëpp ko Rasulullah.
Allahu akbar, sallallahu taala wa sallam.
Ndax yonent foofu mas def loolu?
Déedéet.
Mas na toog di jàngale waxtu julli jot jóg julli?
Déedéet.
Wala xam nga lu musul am.
Wallahi.
Te kooku la ñëpp war roy.
Loolu bu ñu war a topp.
Gis nga ko. Diine ñu koy fooye bëri na.
Wallahi.
Ñu koy caaxaane bëri na.
Wallahi dëgg.
Ñu ko woyofal bëri na.
Dëgg la de.
Te loolu yëpp am na ñoo xam ne dañuy wax dara, di pratique diine ji, di pratique ay yi ak hadis, di ko waxee ñeneen ngir lu neex seen fans yi.
Dañu leen topp.
Waaw. Ne gis xaw na wax kat dëgg na, mu taxaw wax dara ci diina, nit ñi ne kii li mu wax dafa métti, nañu ci benn ustaas nangam.
Seetal loolu.
Ñu laaj kooku mu wax ko neneen, kooku la ñu gëm de.
Maanaam nit ñi daal waruñ ko métti, ku yomb la ñuy wër.
Ci loolu lañ ne.
Ndax diine dafa yomb wala dafa métti?
Diina amul métti métti. Ndax Yàlla diina Yàlla deful ci lu jafe. Yàlla tegul ci nit ki lu mënul. Xam nga laa ikraha fi diini. Diina yi amul forcé pour def la lu nangam. Waaye dina ji lépp lu Yàlla tëral, yow sa njëriñ la.
Dëgg la.
Benn njëriñu Yàlla nekku ci.
Dëgg la, macha Allah.
Julli yi koo ko julli la.
Dëgg la, macha Allah.
Sa woor yi koo koy wooral.
Dëgg la.
Sa jokk mbokk koo koy defal. Loolu yëpp sa bopp ci lay dellu. Te yow buñ calculé woon, bu ñu génnoon li la Yàlla defal, nga bëgg koo fay, ndax da nga yóbbu fa Yàlla dara?
Déedéet, déedéet.
Mënoo fa yóbbu dara.
Barakallah. Alhamdulillah.
Bu ko defee nag, ki nga xam ne moom moo jóg pour war a sàkku ci xam-xam nag, kooku nag xam ne mooy ki ne ci lu baax dëgg, mooy ki ne ci dëgg. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu na: man salaka tariqan yatlubu bi ilman sahala Allahu lahu tariqan min tariqil janna. Mooy képp ko xam dafa jóg Soobu yoon di wuti xam-xam, Yàlla dana ko yombal yoonu aljanna.
Alhamdulillah.
Yoonu aljanna.
Alhamdulillah.
Moo tax xam-xam seen loolu.
Alhamdulillah.
Wuti xam-xam rek, Yàlla ubbi na la buntu yoonu aljanna.
Allahu akbar.
Kon nga war faa jaar dem.
Allahu akbar.
Yëgoon na malaayka yi dañu koy jël seen laaf yi teg ko ci mbaggi ñi nga xam ne ñuy wuti xam-xam.
Allahu akbar.
Ngir lu tax? Gërëm gi gërëm li ñuy def.
Allahu akbar. Di leen aar.
Waaw.
Allahu akbar.
Kontaan ci ñoom.
Alhamdulillah.
Moo tax ñuy def loolu.
Seetal.
Ne ñii ñooy suñu fans yi.
Allahu akbar.
Ñun ñii lañ ànd ak.
Alhamdulillah.
Ñii lañ bëgg.
Kon daal ñu yëg ni kuy jàng alquran yow say fans moo di malaayka.
Waaw, mooy malaayka yi.
Kon malaayka yi ñu ëpp fans gars yi.
Ñooy supporter yi.
Allahu akbar.
Yëgoo ne ku jàng xam-xam, mboolem monde bi, asamaan juróom-ñaari ak suufu juróom-ñaari ak mboolem jën yi ne ci biir ndox mi, dañu nekk di ko jégalul Yàlla.
Alhamdulillah. Seetal lii rek.
Mooy ki nga xam ne wut xam-xam heure bu ne, seet asamaan yi ak suuf yi, xataa ba biir géej jën yi li ci ne yëpp, ñu ngi lay jégalul Yàlla ngir gërëm li nga nekk ak ngir gërëm gi Yàlla gërëm xam-xam.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Xam-xam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Moo la may dara ji boobu. Moo tax xam-xam tolluwut ak lenn. Gis nga Taalibul ilmi ak taalibu dunya, ñoom ñaar bokkuñu.
Allahu akbar. Seetal lool.
Ki wut àdduna ak ki wut xam-xam, ñoom ñaar seen ni fa bokkul.
Man ndax nag Sénégal noonu la léegi, talabul dunya la ñu wër.
Moom koy fi Sénégal fi àdduna moom la ñuy tel. Ndax tey ki wut xam-xam, kooku maanaam toujours day gën di yokku ci ngërmandeeg Yàlla, maanaam Yàlla gërëm gi mu koy gërëm chaque jour day gën di yokku. Gisoo ko? Ndax kooku ngir innama yaxsa Allah min ibadil ulama. Ki nga xam ne day wut àdduna moom toujours beewam ci àdduna day gën a yokk, ndax mu àdduna lay wut.
Wallahi.
Ndax lu tax? Innal insana la yatqa an ra'ahu istaghna.
Wallahi, seetal loolu.
Moo tax moom beewam day gën a yokk.
Allahu akbar.
Gis nga ko fa lay dem. Yëgoo ne ba bëgg a xool ñi Yàlla goreel ci safara ne ñoom duñ dem safara. Boo ko bëgg a xam, xoolal ñi nga xam ne ñooy xëy di jàngi xam-xam.
La ilaha illallah.
Ñi xëy di wuti xam-xam, gàddu seen téere yi, di dox ci jotaayu darsu yi.
Waaw.
Ba bëgg a xool ñi Yàlla goreel ci safara, xoolal ñooñu.
Allahu akbar. Boo leen gisee rek gis nga ñu gore safara.
Gis nga ko?
Allahu.
Yonent bi ne man may gën ci Yàlla mi nga xam ne Sama bakkan bi ci loxoom la ne.
Salawatullahi alayhi.
Képp nit bindee boo xam ne yaay xëy di dem ci bunti borom xam-xam yu wuutee, tey nga dem ci kii jàng fi benn téere, damaa ci kër mu jàngale benn téere, xam ne yaa ngi wuutee ci woon ci kër borom xam-xam di fi dem. Xamal ne kooku maanaam bépp xaraf ci xam-xam rek, ah, Yàlla tiyaaba la koy bindal.
Barakallah.
Bépp ndëggu tànk boo xam ne seq nga ko, jàmm Yàlla la toll at.
Seetal lii.
Moom la la Yàlla di jox.
Allahu akbar.
Ci ki nga xam ne maanaam mooy xëy di wuti xam-xam.
Alhamdulillah. Barakallah.
Te yemoo ci, waaye ndëggu tànk bu ne rek, Yàlla da koy tabaxal dëkkuwaay ci aljanna ëllëg yawmal
Maanaam teg bi ngay teg di dem balaa nga yëgee.
Bu si ne rek dëkkuwaay la ëllëg yawmal qiyaama.
Yàlla na Alhamdulillah, Yàlla na sori kon.
Parce que yow tey boo ngoonee di dox ci suuf si, ngay xëy di dox ci suuf si, lépp ñu ngi lay jégalul Yàlla.
Allahu akbar. Seetal loolu.
Malaaka yi di seede naan gaay yi ñooy ñu Yàlla goreel ci aljanna.
Alhamdulillah.
Goreel ci safara.
Alhamdulillah.
Na ñoom duñ dem safara.
Alhamdulillah, sant Yàlla.
Gis nga ko?
Barakallah.
Moo tax ki wut xam-xam ak kuy jihaar ci yoon Yàlla ak kii xëy di wuti lu mu dundalee njabootam, ñoom ñett ñii am nañ ne fa bu rëy ci Yàlla.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Ndax wuti xam-xam, wut kat xam-xam bi, kooku soppe bi Yàlla la.
La ilaha illallah. Alhamdulillah.
Seetlu nga ko?
Alhamdulillah.
Léegi jihaarkat bi, kooku moom waliyullah la.
Allahu akbar.
Yàlla mooy ku Yàlla méngo mbiram.
Allahu akbar. Seetal Allahu
Seetlu nga ko? Ki nga xam day xëy di wuti lim dundalee njabootam ci anam gu lew, kooku xaritu Yàlla la.
La ilaha illallah. Kon ke mooy abid bi nga wax nag.
Waaw.
Ak sufiyank bi ak arif billah bi.
Gis nga ko?
Wallahi dëgg la.
Man ni fi tolluwuñ.
Wallahi dëgg la.
Nga maanaam toog ci jotaay darsu ngir déglu xam-xam, maanaam moo gën nga xëy seetu junni nit ñu feebar.
La ilaha illallah. Maanaam toog ci jotaay bi ñuy waxtaan te yow jàngoo sax, mais da ngaa déglu rek.
Jotaay darsu toog ci.
Allahu akbar. Ndek barkeel gi ko Yàlla barkeel.
Moo gën.
Allahu akbar.
Maanaam nga xëy seetu junni nit ñu feebar.
Seetal loolu, bokk na ci ngëneel yi. Alhamdulillah.
Toog ci jotaay darsu moo gën nga xëy teewee ji junne julle néew.
Laa ilaha
Junne néew yu faatu nga teew seen julli. Teew ci jotaay darsu moo ko gën.
Allahu akbar. Te yool ba nu mu rëyee.
Moo ko gën.
Seetal lii. Seetal lii.
Yëgoon a teew ci jotaayu xam-xam moo gën maanaam nga def junney xaj Makka.
Allahu akbar. Ak aj Makka ni mu rëyee.
Ni mu rëyee, ni mu toll.
Seetal lii.
Teew ci jotaay darsu moo gën nga def junney umra.
Laa ilaha illallah. Ak umra ni mu rëyee.
Kon umra yi ba te ñu ko jël dimbaloo ko ñi jàng xam-xam.
Alhamdulilah, wallahi, wallahi sëriñ Waxal ci kaw ñu dégg la.
Dimbaloo ko ñu daara.
Wallahi.
Loolu moo gën.
Wallahi dëgg la de.
Seetal ñii Yàlla fa leen gërëm ba seen jotaay moo gën beneen jotaay bu bokkut ak moom. Ndax yonent saa bu daan toog di wax xam-xam, saa bi di toog wër ko, boo xoolee daf mel ne seen bopp yi, seen kaw bopp yi, daf mel ne ñanaaw moo ci ne, picc.
Seetal lii.
Du yëngu.
Laa ilaha.
Doo gis sax ku yëngat bopp bi teres. Ñëpp dañ naan tekk daal ngir di déglu li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam-xam
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi dëgg la. Dégg màggal ko.
Ngir màggal ko.
Xam-xam.
Xam-xam bu ci la wax fii ba suba.
Incha Allah.
Maanaam du jeex.
Wallahi dëgg la sang.
Waaye njëriñ gu bari bari mu ngi ci.
Incha Allah. Danañ ci ñëwaat ndax duñ ko bàyyi, ndax tomb bi mu laal dafa am solo, muy njëriñu xam-xam. Suma cameraman bu may signal di mu war na ma li ñu amoon ci waxtu wi jeex na. Xanaa di sant di gërëm, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nga ko fi Yàlla na nekk njëriñ. Ñi lay déglu ñu waa TV Jundullah say soppe lañ. Mbokki si daan TV Jundullah, tey lii lañ indi doon seen jotaay alquran, mu di wàllu ngëneelu xam-xam. Dafa am sama benn waay bu mos a nettali, dama doon liggéey maçon. Léegi bi may liggéey maçon, léegi ñun ñu nekk mene bari, moom mu nekk maçon bi. Léegi ñu yëkkati bi di leen jox ba ci kaw. Léegi bi ñu wàccee, moom dañ ko yëkkati tegal ko, moom mu teg. Bi ñu wàccee ñu fay ko moom 3500, man ñu fay ma 1250. Ma ne ko maa la waroon ëppale. Mu ne ma yow liggéeyoo. Ma ne ko lu tax liggéeyoo? Mu ne ma yow amoo xam-xam. Te xam-xam lu tubaab di fay. Yow amoo xam-xam, yow su ma ñëwutoon doo liggéey. Doole kese nga yor. Kon nañu sàkku ji xam-xam ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne ñooy TV Jundullah. Di sant sëriñ bi, di ko gërëm bu baax a baax ci jotaay bi nga xam ne teew na fi ak xam-xam bi mu fi wàccee, nga xam ne moom ñu mel ni kii lañu war a jël ci télé yi. Sëriñ bi la tàggu waa TV Jundullah, bismillah.
Macha Allah, di rafetlu jotaay bi yëpp, di gërëm bu baax, di sant bu baax itam, di la sant yow mi dalaloon.
Jërëjëf, barakallah.
Di la gërëm bu baax baax.
Sant Yàlla, jërëjëf.
Di sant cameraman bi di El Hadji Mor, xam ne ku jàmbaar la.
Wallahi dëgg la.
Am yitte lool, am pastef ci liggéey bi, ndax lu mel ni ku mën a dagg ay yitteem ak pas-pas ak gëm li nga nekk ak bëgg li nga nekk.
Barakallah, sant Yàlla. Dëgg la. Incha Allah.
Maanaam moo ci mën a nekk.
Wallahi dëgg la.
Te séentoo ci dara.
Wallahi dëgg la. Fañ ko ci dërëm.
Xam nga loolu.
Alhamdulilah.
Loolu kooku jar na ñaanal.
Barakallah, alhamdulilah.
Di nuyu sëriñ bi bu baax.
Incha Allah.
Moom it ku jàmbaar la.
Dëgg la.
Maanaam lii yëpp daanaka Moom daal mooy wax ci moom mënoo sëriñ.
Moom la. Déedéet, moo ko ci.
Ndax mboolem fu ñu wëree nit ku baax rek.
Waaw.
Ak foo yaakaare nit ku baax rek. Anam goom yëpp da nga koy fekk maanaam mu taxawee ci buntu ba.
Wallahi dëgg la, sant Yàlla.
Ci lépp nag.
Sant Yàlla.
Kon di gërëm waa TV Jundullah bi yëpp.
Macha Allah.
Ñi nga xam ne ñoo koy suivre bitim réew ak Sénégal fii, ñun ñëpp.
Wallahi dëgg la.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel.
Sant Yàlla, Barakallah.
Loo xam ne lu ci rafet ci Yàlla la.
Barakallah.
Lu ci dëng ci Yàlla la.
Incha Allah.
In uridu illa islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum.
Barakallah, sëriñ bi, sant nañ, gërëm nañ bu baax. Waa TV Jundullah sant nañ leen, gërëm leen ci seen ànd bi ngeen ànd ak TV Jundullah. Di gërëm caméraman bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Moom nag neen dafa bëgg caméra, caméra la bëgg. Yàlla na ko Yàlla jox. Jërëjëf, jazakumullah xayran.